Réew mi, waaye mënees na ko bañ a présenté itam ci international bi. Ñépp xam nañu ko, xam nañu ko ci mbaax, xam nañu ko ci jikko ju rafet, xam nañu ko itam ci bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ni ñaari doomi jigéen ñi ko Yàlla baaxee, yonent bi la leen tudde. Koo xam ni bind na ci yonent bi 4000 page. Borom rajo, dindil ma écho bi. 4000 page bind na ko ci Seyduna Muhammad. Koo xam ni bind na ci Cheikh Ahmadou Bamba mi maami Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan mu yàgg fi te ànd ak yow. Koo xam ni bind na ci Cheikh Seydil Hadji Malick mi nga xam ni mooy maami Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Koo xam ni bind na ci Seydina Limaamu mi nga xam ni moo randal géej gi. Waaye koo xam ni bind na ci Cheikh al Islam, kooku du kenn ku dul le président Cheikh Alassane Sène mii nga xam ni bëgg-bëggam yépp mooy Seydina Muhammad. Ñu ngi ñaan sunu borom bàyyi la fi te yàggal la te wéral la te yokku sa xéewal, yokku sa ndam, yokku sa daraja. Waaye bi ngay ñëw, da ngaa ànd ak forte délégation. Cheikh Abdourahmane Diaw mii nga dendal doon sa directeur cabinet, mu ngi ni toog, ku baax moom it, waaye bokk itam ci njabootu kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Waaye bi ngay ñëw, ànd nga ak Assane Mansour mii nga xam ni moom it ci délégation bi la bokk, moom it bokk ci waa Tivaouane. Waaye itam nga ànd ak Aline Badara nga xam ni yéen a bokk lépp. Bi ngay ñëw, ànd nga ak Seydina Aline mii nga xam ni Daarul Muxti moo la fa toogal, te soxna maam Jaara mi toog, moom Serigne Koso mu Cheikh Modou Awa Balla mu maam Cerno, wax léegi ni ma li tax ma bëgg président Cheikh Alassane mooy cofeel gi mu am ci Daarul Muxti. Daarul Muxti da nga fa dugg ay yoon yoon. Xalifa maam Cerno Serigne Bassirou Anta Niang, saa soo ñëw ci kër ga mu boole la ak taawam mu gàttanu la. Bu ñu duggee ci salle bi def waxtaan ba noppi, sëñ Bassirou jàpp ci sa loxo ni la nanu àgg ci biir néeg bi. Loolu yow képp la koy defal. Ah, ax ma ne moo fekke te maa fekke la police bëgg.
Ne ko duggal visiter jumaa ji.
Ni ko nag demal ca jumaa ja nga visiter ko. Ah, ni ko nag demal bayti nga ñaan fa la nga bëgg. Loolu nga am daaru, yow képp yaa ko am daaru. Kii surtout borom daaru, baayam Sëriñ Koso mooy def Sarsara, te ku ne xam na ni Sarsara liggéey ba fa baayam di def, bàyyi koog tey taaw baayam di Cheikh Modou Kara Koso, ku ne xam na ko. Kon nag ñu nuyu la ak moom. Waaye itam sëñ Ahmadou Tasrif, sëñ Mama Cheikh Ahmadou Tasrif, Cheikh Jiri waa daal kii tuddee na maamam, tuddee na Serigne Touba fukki Bamba ak ñaar yoo xam ni booba sëñ Touba ñëwagul ci sayir, kenn gisagu ko. Ku judd rek mu tuddee sëñ Touba. Mu bokk nag ci waa Ansaar. Keroog bi yeneen bi jógee Makka dem Medina, waa Ansaar ñoo ko teeru. Muy kóllëre di xarit, moom it di soppe. Soxna maam Jaaraa ngi nii toog, moom Serigne Alaaji, moom Serigne Samdulo, moom it di kenn ci soxna Koro, waaye bëgg la lool, jël engagement nag bu rëy ni man benn candidat laa am, muy président Cheikh Alassane, surtout Serigne Touba bi toog. Soxna Aïda Kane mi nga xam ni Tiwaawan dala faa wooteel lu rëy, nekk ci sa gannaaw, ànd ak yow, wane ko fépp ni man kenn rek laa doyloo, muy Cheikh Alassane. Ki def loolu du kenn ku dul soxna Aïda Kane. Soxna Koro mii nga fekk si nag, bu fekkoon ni li muy def ñemewu ko, du la invité ci nga ndeyam ji. Soxna Koro.
Moo ma wax ci néegu boppam ni ma: Modou, sama digganteeg président Cheikh Alassane, engagement bi ma jël, bu ñëpp toogee, kenn ku ci nekk am nga péete, waaye man benn péete laa am, muy Cheikh Alassane Sène. Soxna Karo ni ma danaa engagé wu, danaa ko jàppale, danaa nekk ci wetam. Lii nga def rëy na. Ànd ak ñi nga àndal ñëpp, yëg gi la soxna Karo yëg ak bëgg gi mu la bëgg ak coono yi nga jógee. Bu doon keneen tey doo déplacé wu, ndax visite yi bari na tey, waaye soxna Karo ci boppam, lii nga ko defal bég na ci, ne mu ngi ñaan ci daraja Yonent bi, Yàlla may la ndam loo xam ni dootul fay.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Sëriñ Abdoul Aziz Sy, di feddale cofeel gi ñu am ci moom. Yàlla nag ndeke moo ma tàbbal ci sa biir kër, ndax xaw ma woon ne yaay waajuru soxna Karo, ak ni ma la soppee, ni ma la bëggee, ni ma la fonkee. Xaw ma woon ne soxna Karo mii sa njaboot la. Kon nag li aaya bi wax rek ci Alquranu Karim feddali na dikk bi ñu dëkk sa biir kër. Inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi leyli wan nahaar la ayatin li ulil albaab. Feddali na sama dugg ci sa biir kër. Naruma woon sax yëkkati kàddu, ba nga waxee rek yóbbaale nga ñun ñëpp. Waaye suñu amee ku mel ne Karo ñëw ba ci biiri mbokkam ak i soppeem ak i xaritam, wax ne nañu yóbbaale ci kàddu, su boobaa du gore, ndax moom nag daf ma féete fu ne. Daanaka li ëpp ci jigéen ñi tey jii ci réew mi, suñu ma joxee bopp, moom moo tax. Ñoom soxna Ayda Kan, ñoom soxna Maam Jaara, ñoom soxna Asu Gaawaan ca Tuuba ak ñeneen. Loolee la ma soxna Astu Kunta defal ca Njaasaan, def ko ci diaspora bi, mu nekk kéemaanu sunu borom. Di la nuyu, honorable député Seydou, di kenn ci ñun, ci mbaax, ci yaru, ci bëri xam-xam, bëri xam-xam, ak ci bëgg stabilité réew mi. Ci loolu lay dox saa su ne, ndax Sénégal nit ñi mun nañu wuute ci wàllu gisin, waaye suñu dajee ci jotaay yu mel nii, yonent bi féete kaw lépp, divergence yi dafay wane ginnaaw, te moom noonu la taxawee. Bi ma gisee rek mu egsi léegi, ma seen Sëriñ Ahmad ci ginnaaw mu ñëw, sama xel dafa gën a dal encore ci moom, ci wàllu constance, ci téye ay relation moom Seydou. Te sëriñ bi wax na ko léegi, maa ngi lay sant, ñu lay féliciter nag ci ndam lu mag lii nga am fan yi. Waaye ñun li ñuy ñaan sunu borom mooy député bii sax nga yor ni, yal na boo ci yàgg te am poste ministère. Waaw, parce que mais lépp loo am ci askan bi nga ko delloo, yow Seydou, loolu la suñu borom dogal. Yal na ko Yàlla def ci barke gën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam. Te xam naa suñu waajur wu tedd wi jógul ci di la ñaanal ci ngay yokk, di yokk, di yokk, ndax sa yokku njëriñ la ci réew mi. Léegi soxna Karo, sa waajur, faaw ñun ñëpp ñu ànd santale ko Doudou Ka bi mu wax léegi, di doom ci moom, ndax wax na ko léegi, Cheikh bu wax na ko, sunu mbokk yu tedd yi, Mansour wax na ko, ki la wanale ak gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, deseeltu la dara. Wax dëgg Yàlla, benn histoire sax laa ciy indi, parce que xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp wurus la. Suñ ko xaymaa, 210 tonnes d'or massif la.
Li ci yéeme mooy fa ñu jëlee wurus bi di ko di defar xabru bi, ndax amoon nañu demoon ba ci biir ne lii kat waroon nañu ko jël jaay ko mu dundal néew di doole yi. Fa ñu demoon di xool fa ñu doon tibbee wurus wa, dañu dem fekk mu mel na mu meloon, mel ni kenn mësu ko laal. Loolu yemu fa. Ca Médine, marbre bi gën a baax ci monde bi ma nga Médine. Marbre bu weex la, su lu mu tàng-tàng soo tegee sa tàng dafay sedd. Fa ñu koy daal di jëlee di defar juma Médine ak di defar yenn palais yi foofu diggante Riyad, Jidda, Damam, Madina, Makka. Ba ñu demee xoolaat fa ñu koy jëlee aussi, montagne dafa demaat ba mel ni waat na mu meloon, mel ni kenn mësu ci jël dara ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bu Cheikh bu li nga wax léegi moo nu gën, gën suñuy baay, gën suñuy ndey, gën suñuy sëriñ, gën suñu ay jëmm, gënal ñu it. Lii la suñu borom dogal. Moo tax léegi góor gu baax gi bi muy jàng léegi ñuy wax Cheikhul Khadim, li mu wax, soo bëggee xam dëgg-dëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da ngay jàng surat Najmi aya 1 ba 18. Soo ko xoolee damay demaat sax bay xoolaat wa najmi iza hawa, nga dem ba fa mu waxee laxat raa min ayati rabbi il kubra, nga xool ni mu ko tëggee, mu mel ni film booy seetaan ci teddange ci. Waaw, moo tax physicien belge bi ñu ko waxee Jibril dafay xool, ñu ne ko Jibril moo jël si gën gi mbindéef ànd ak moom dem ca rañaan ga. Mu indi ñaari firi. Mu ne d'abord dégg naa ne Jibril musul dépasser le lotus des confins. Mooy le lotus des confins, soo ko xoolee, summa danna fa tadalla fa kaana qaaba xawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha. Mu wax ne moom de li mu jàngat mooy Jibril mi jël si gën gi mbindeef ànd ak moom xamul fa ñu jëm, ndax musta dépassé moom le lotus des confins. D'ailleurs mooy garab gu mag gi nekk ci juróom-ñaareelu asamaan. Mu ne d'ailleurs privilège bu mu am mooy àgg foofu, ma ngi ko amee lu dul ba mu àndeek yonent bi dem ca rañaan ga. Ñu ne ko léegi dañ lay laaj diggante Jibril ak yonent bi kan moo gën a gaaw? Mu ne tekk ba ci yàgg ne yonent bi moo gën a gaaw. Ñu ne lu tax? Mu ne ndaxte Jibril su séenee dara yegg ca. Mu ne waaye yonent, différence am yonent bi mooy gën gi mbindeef su séenee dara, loolu mooy obligé def déplacement ñëw ci moom. Mu ne li mooy différence bi ñoom ñaar. Mu nekk kéemaan. Waaye sëriñ bi, dans la compréhension de l'herméneutique du Coran, soo xoolee Isra wal Mihraj ci aaya bu njëkk bi, lii mu wax léegi, di nga comprendre cette grande dimension. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa, ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Soo xoolee tëgg bi ñu tëgg aaya bi, ngay comprendre la vraie dimension du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo ñu dajale fii ñun ñëpp di ko sante nag soxna Karo. Sëriñ bi wax na ko de, mbégte mi nga am bu raw la kenn ku ne ci ñun am, ndax ñii ma gis nii, ñi ëpp valeur ci réew mi, ëpp personnalité Seydou, ëpp dignité, moo ñuy tàgg yonent bi fii ci réew mi. Fonk nañ seen bopp, gëm nañ seen bopp, te wuyu ma dafa mel ni ay fas yu def ay œillères, xooluñu keneen, gisuñu keneen ku dul ki ñu tagg. Ñoom moom rek la ñu gis. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, soo xoolee Seydi Hadji Malick, nga xool Serigne Touba, xool Cheikh al Islam, ni nga xamante ni noonu la ñu taxawee woon seen diggante gën gi mbindéef, ngeen donn loolu nii rek ngeen mën a taxawee. Waaye li ci yéeme, sëriñ bi wax na ko léegi, mooy le fait nit toog ci benn bërëb dajale leen fii ci Rufisque yombul. Déedéet, mën nga ci am ñaar nag, am ci ñett, mais am bii nga ci amee Karo, man de santaat naa bu baax ci li ma Yàlla booleeg yow. Te da nga ko def ak teddaange, Yaa ngi bokk ak Doudou Ka, sa yaay sant ko léegi, gërëm ko. Ñun tamit ñu ànd ca sant ga nag, ndax li mu ko defal rëy na lool ci ñun. Man de mosuma ko jox loxo, mais bis na tey jàpp naa ko de, fonk naa ko it, ndax lu rëy lii mu def, jël sa waajur, jël sa sëru yaay, yóbbu leen ñu ziyaare gën gi mbindéef, te mi ngi ko defee nag ci jamono bu metti. Wax naa ne dem Màkka yu njëkk ya amoon na valeur, mais jamono ji billet bi 5 millions 500 la. Waaw, 5 millions 500 la jamono ji, te dootul dellu ginnaaw, ndax àdduna moo toll foofu. Ñi demagul ay jàmbaar dëgg ñoo leen nar a yóbbu, ndax déwén 6 millions la jëm, nga calculer ko. Donc loolu kéemaan Yàlla la. Dama am sama benn wóllëre mu nekk Seydou ci benn tànt fan yële passé, yaram bi tàng rek, ku mel ne Cheikh bu tagg yonent bi rek, yaram bi tàng rek, mu ne nii yóbbu naa ñett ñi Màkka. Ki mu dendal ne ko billet bi 5 millions 500 la de. Mu xool mbir mi, bëgg dellu ginnaaw, calculer mbir mi, mu nekk 16 millions 500. Mu ne waa ji yàqu naa de, nan lay def ba rectifier ko? Mu ne ko caméra Yàlla tiim de, te jël nañ ko ba noppi, te diwa gi fi toog, diwa gi fi toog. Mu ne ah, yonent bi am na lu am na ko de, comme moo tax ma def ko, naa ñeme rek. Keneen ku mu dendal ne ko dimbali naa la ci benn billet. Ka mu dendal yëgul wax bi, ne ko li nga def ni dafa rëy, dimbali naa la ci benn. Ñu jël micro bi daal di ne mbokk yi, diw mi wax ne day yóbbu ñett ñi, diw ma toog ne nee na jëlal na ko billet benn. Jékki-jékki rek benn jigéen toog ci mbooloom ne ko jël naa benn. Ne walee rek kenn jël ne ko jël naa benn. Xam nga amatul lu muy fay. Mu jékki-jékki benn waay xool ko ne ko teraanga ju rëy jii nga def tax na man yóbbu naa la. Loolee soxna Karo, loolee nga ma dimbalee tey, sëriñ bi ma seedeel la ko, mooy tey ma am ay soppe yu bari. Cheikh bu mi bokk na ci, sëriñ bi bokk nga ci, sëñ Ahmadou Sougou. Waaw, yàgg nga ma wax waxam. Waaw, maa ngi lay sant ndax moom mii moo ma dimbali ma xamanteeg soxna Karo. Waaw, ba pare li ma neexaat ci moom mooy daf ma connecté ak réew mi. Lii ma nekkoon sax di wër réew mi, wallahi Seydou, li ci ëppoon solo sama wër bi ma doon wër, dama décidé woon ma ne danaa fexe dërëm wala ñaar dërëm bu ma Yàlla dénk, dinaa fexe dem ci biir réew mi, bokk kook ñoo xamante ne seen yaakaar demoon na bay waaj a tas sax. Lii moo ma dugal tournée bi, te la ma ca bëggoon, wax dëgg Yàlla, am naa ko. Ndax Cheikh bu dama dem benn dëkk bu ñuy wax, mu nekk ca boori Kaba foofu ca Koungheul, Koumpentoum. Am benn jigéen, ma am lu ma yëkkati jox ko rek, mu tàmbalee jooy, jooy yu metti. Ma ne waaw soxna si, lan moo tax waral jooy yi? Mu xool ma rek déey ma, ne ma 4 weer a ngi nii, 200 tëma 4 weer. Mu ne ma dimbaliwaat nga ma ba tey si guddi ginaar lañu nar a reeree. Géjoon naa ko dégg, géjoon naa ko gis. Waaye yooyu xeetu mbir, su fekkee ne Yàlla dimbali na la ba nga tàbbi ca loolu, doy na sëkk ci ndam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di la sant soxna Karo. Kuy génde ci réew mi génne nga ko boole ma ak moom. Finde bi soxna Ayda nga ci ginnaaw, lëmbe na fan yee Tiwaawoon ngir sama jëmm ji. Soxna Asu Gaawoon na nga cu Tuuba, soxna Maam Jaara, waa ña nga waaw tabbi ci ànd ak man. Yàlla tax waa day càmm waa dëgg la. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñëpp. Waaw Seydou daal, lii laa bëggoon yëkkati ci ay kàddu, ay kàddu cant la nag, di la feddali sama kóllëre, di nuyu soxna Yaasin ak soxna Maymuna, di ñoom itamit. Waaw, léegi rek sëñ Ahmad wax na man samay patron yegsi nañu. Dafa am benn kilifa bu mag ci réew mi takkoon benn soxna rek, ñu def 2 weer bàyyante. Beneen kilifa takk soxna si, xaritu kilifa bi dem ca ka takkoon ku njëkk ka, ne ko ah, Soxna si nga bàyyi de, sama xarit takk na ko. Ñu ne ñoo la ëpp chance. Kilifa bi ne tekk ba si yàgg, ne ko takk na xaj. Ñu dem wax ko kilifa bi, mu ne kii bàyyi naa ko àdduna ak alaaxira. Kii wax loolu, bàyyi naa ko àdduna ak alaaxira. Ñu ñëw wax ko ne ko diw mi nga traité soxnaam de xaj, nee na bàyyi na la àdduna ak alaaxira. Mu ne waa fii ak 30 at danaa ko tontu. Yàlla di doxal, di doxal, di doxal. Soxna si am doom, doom ji màgg ba nekk ba am diplôme wu avocat, prêter serment. Bisu fête bi rek, sëriñ ba waxoon ne takk nga xaj daal di départ egsi ak bantam. Ñu ne doo fi dugg ndax tey gàccee war na laa rey. Mu ne waa mais dimbali leen ma rek, jox ma micro bi. Ma ñu ne amatoo loo fiy wax ndax sa wax bee su amul gàcce, bii moo nar a raw gàcce. May ñu benn boroom xam-xam toog rek, comme li daroon Kocc rek, bi ko Kocc waxee dëkk bi ku ma yónni ma yónni la. Kocc Barma ne dëkk bi ku ma yónni ma yónni la. Ñu ne Kocc ba ci buur, mu ne bàyyiwuma kenn. Communicateur traditionnel daal di daw ne buur, Kocc nee na ku ko yónni mu yónni la. Mu ne noo boolewu ma ci. Mu ne ma ci yow nee na. Buur ne bëreet sol mantoom, yéeg fasam, ne nañu dem ci Kocc. Ba mu ne dëreet di egsi si tund wi rek, àdduna bi yëpp fàq ne Kocc tey nga dee, buur a ngi egsi. Kocc dellool ci wax ji nga génne buur. Mu ne déet, ba ma ne ku ma yónni ma yónni la. Buur egsi ne Kocc yaa wax wax jooju? Mu ne waaw. Mu ne fas a ngi nii, demal bërëb sàngam, laar gaa ngi nii, nga dem te ñëw. Soo ñëwee dinaa la yónni, soo demul danaa taxale sa bopp ak sa baat. Kocc di yegg ci fas bi, laar ga daanu, mu ne buur jottali ma. Buur jottali ko, mu dem. Ba Kocc wëlbati ko di dellu si, dellu si bay egsi rek, ñu ne léegi Kocc nag tàggoog ak say mbokk ndax dee jot na ci yow, ndax buur mi du dem mukk sa yóbbante, sa yónnent. Buur ne ko jàkk rek xool ko ne Kocc léegi yaa ci des. Kocc ne ko buur maa la njëkk yónni ndax ba laar ga daanoo yaa ma ko jottali. Waaw, loolu nag parenthèse la woon rek par rapport li ma wax ci xaj bi. Góor gi jox ko micro bi rek, mu ne maa waxoon ne takk nga xaj. Mu ne ñi ngeen jëliwu leen sama wax. Mu ne waaye jigéen ju mel ne xaj ci biir këram du fay, du tas, te kilifaam saa yu ñëwaatee ci kër gi, génnoon ba ñëw, mu renouveler allégeance am, maanaam yeesal njébbalam. Te xool leen, ñu ne ko, mu ne fa xaj su ko boroom takkee ci saaku sànni ko fu sori, balay fajar mu dellu si waat. Mu ne beneen bi, soo déggee xaj di yuuxu di am kenn ku muy waaj a sonal, kilifaam moom moo nekk en danger, mu yëngu. Saa yoo gisee boromam dem ba dellu si, li muy njëkk def mooy ñëw di fóon tànkam, toggaat ca wetam, gaa ñi tàccu. Donc foofu lay daanelee wax bi, di sant ñëpp nag. Sëriñ bi di ñaan Yàlla nga yàgg fi te ànd ak wér. Man daal xamoon naa ne Yàlla dina ma defal lu tedd lii ci sa njaboot. Ànd gi ñu ànd ak moom soxna Karo nekk na lu rëy a rëy rëy ci ñun. Fàttewuma kenn, soxna si maa ngi lay nuyu, soxna Maam Jaara, waaw, di ko nuyu, di ko sant, di feddale suñ kóllëre suñ digganteeg yow. Yal na ko suñ borom teel. Waaw, sëñ Abdou, waaw, sëñ Abdou Lahad, waaw, sëñ Abdou Lahad, maa ngi lay ziar, xam naa ko bu wér. Ñoom ñëpp laa àndandoo nuyoo, di leen sant bu baax. Alxaqu min rabbikum, fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.